Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa ak jëwriñ ji fii ci Daarul Xuddoos di Sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mbooleem njabooti bunti këri Sëriñ Tuubaa yëpp ak waa lislaam ji yëpp. Di ñaanal itam mbokki taalibe yi teewe jataay bu am solo bii. Ñu jàkkaarloog nag ñaari jëmm yoo nga xamante ne nii seen yitte jëpp mooy jàng ak jàngale, muy Sëriñ Oustaz Modou Fadil Ndiaye ni sa wetu ndeyjoor ak al Oustaz Sëriñ Cheikh Kunta. Ñoom ñëpp ñuy boroomi xam-xam. Ñu fas yéenee nag waxtaane loo nga xam ne dañ koy waajale màggalu Sëñ Tuubaa gii, ñii naan ko màggalu njëkk, ñii naan ko màggalu Daaru Xudoos, waaye di bisub Sëñ Tuubaa. Ñu fas yéenee waxtaan nag ci worma ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Moustapha joxoon ay baayam yi ko fi Cheikhul Khadim bàyyiloon, waaye worma ji nga xam ne moom la joxoon mag ñi itam, nga xam ne Sëñ Tuubaa daf leen a defar bañ fees dell ak seen boroom. Te doyoon na ci toujours li may faral di wax ne Sëñ Modou Moustapha Al Karim ñu ko fi Sëñ Tuubaa bàyyil, li ñuy bari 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 gannaawam ñaari xaaj rek lañu: ñii ay baayam la, ñii ay taalibe lañu. Bàyyi nag dañoo feesoon dell ak seen boroom, ndax teel nañoo ànd ak Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor ju njëkk ji. Tax na ne Sëñ Masamba mi ci gën di tuut tànk magi na Sëñ Moussa 10 at ak nangam. Kon ñooñu war ma ji leen Sëñ Moussa jox ba gannaaw Sëñ Tuubaa mu doon seenum Sëriñ Tuubaa ba noppi itam cërub doom bi mu war a am ci ñoom manqué wut. Loolu lu mat di waxtaane ci jamono la, te mi ngi ko teg ci am xel rek ak teraanga. Kon dañ njëkk a jox kàddu Oustaz Ahmadul Fadil Ndiaye mii mu dikkal ñu ci diggante Sëñ Modou Moustapha war ma ñu joxoon mag ñi, waaye njëkke ca way juróom ya. Kon al Oustaz Ahmadul Fadil, tafadal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب أعين العبد ليتم القصد وانشر علي البركات دون در ولسواي كف كل ما يضر. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare. Tey jiital ceeg nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, di ñaan Yàlla def ci moom coobarey dund joo xam ne ak wér la koy wodde ak sutura, ba naal yi nga xam ne moom la naalal yoonu murid wi te yéene ko jullit ñi yépp, mu àggale ko te ànd koog mboolem taalibe yi. Di siyaar bu baax baax jëwrin ji nga xam ne mooy jëwrinu Daarul Quddus di Sëñ Ahmadinil Muxtaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi ak njaboot gi yépp. Sëriñ Cheikh, ñi ngi lay siyaar ak mbokk mi ñu àndal muy Cheikh Mbacke Kunta ak mboolem rek mbokk yi teewe jataay bi yépp. Ki nga tudd léegi nag muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ci nan la taxaw woon digganteem ak waajur yi ko fi Cheikhul Xadim bàyyee woon, loola doonatut lu réer, doonatut lu màggat loo xam ne dañ koy beesalaat, waaye day tegu ci rek li suñu boroom di wax ne ndee leen fàttali, ndax fàttalikat ki gëm Yàlla moom dina ko jariñ. Waaye itam mu wax ne dee leen fàttali su ngeen demee ba jàpp ne su ngeen fàttalee nit ñi fàttalikoo ci fàttali gi ngeen di fàttali. Kon loolu moo sabab tey ñu bëgg a fàttaliwaat jataay ak toogaay ak taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci waajuram yu tedd yooyu. Cheikh Mouhamadul Moustapha, lii olof di wax te moo di soo bëggee yenu lu diis danga koy téeñale yitte.
Lépp lu nit di yenu lu jëm ci Yàlla, su ca yitte amut rek du sotti. Loola nag la tàmbalee ci Aadama ba ëgsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yitte rek moo taxan lañu doon def ñu man ko. Ba ci Cheikhul Xadim su demee ba waxal boppam ne jaay na léppam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, loola la muy wane mooy yitteem ju kawe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola it moo ko may ba mu téeñale yitte liggéeyam bu réy bi mu liggéey moom Xadimal Mustafa, mu mën koo liggéey. Waaye bi mu fiy bàyyi koo di dem, ñépp jaakaaroon nañu ne ku tol ni Xadimal Mustafa su fi bàyyi koo, la muy bàyyi ginnaawam kenn mënu koo sàmm. Lu tax? Waxuma la waajuri Cheikh Moussa yi nga xam ne dañoo bokk ak waajuram sëñ Mor Anta Sali, waaye ñi nekkan ci suufu Sëriñ Tuuba tuddoo ay taalibe di ay mag ànd nag sëriñ bi di liggéey, ñu fees dell lañu ñoo xam ne ku ci nekk mënan nga yilif jamono boobu. Kon nag loola su xewee, Xadimul Mustafa bàyyi koo fi wuy ji boroomam, kay tooge place ba war na ko mat sëkk. Loola nag fekk na boroom place ba moom bàyyi woon na xel ëllëg ka koy tooge, tax la war na nekk ci moom lépp mu def ko ci moom, ni ko mbokk yi doon waxe léegi, mu di ab yar, di ay teggin, di xam, di xàmmee, lépp lu mu amit mu attan koo bokk ak ku mu mën a doon. Loola moo ko jural taxawaay bi mu mën a taxaw ginnaaw Sëriñ Tuuba. Bi fi sëriñ bi jógee nag, ñépp jaaxle. Yitte ju kawe ji mu am ci attana fekk Sëriñ Tuuba ci njaareem te mu leer ko ne ki mu fi fekk kat mu yilifan ñépp nekkatu fi, mu mën a am ak dal ak way ak ne tekk mën a toog këram ba timis wala gee jot mu doog a waaxu dugg kër Sëriñ Tuubaa. Kooka booba day wane siñi ne moom kat ku mat sëkk la lañ ko doon doy. Loola moo tax turu kamaal wa teela na faggu ca moom, muy mat ak doom aadama giy nekk ci nit mu matan ko sëkk. Loola nag ba mu amee, mu taxaw nag taxawaayu Xadimal Mustafa, te mooy fexe na ba war ma ji mu séq ak Sëriñ Tuubaa ci moom lay tàmbalee, war ma jooja mu sàmm ko ba ndénkaan yam ko dénkan ci kaw su ma fi bàyyi ko na nga fexe ba yóbbu ma Tuubaa, war ma jooja mu sàmmal ko Sëriñ Tuubaa ba indi ko Tuubaa. Doxalin wa itam mooy képp ku ko féete ci wàllu waajur yëgal na la ne sëriñ bi soxla na la Tuuba. Kon mu nga leen di joxaat cërub waajur te bëggu leen a wax ne leen sëriñ bi làqu na, sëriñ bi soxla na la Tuuba bi sàngam nee na ngeen daje fa. Ku mu yónnee ci moom rek loolu la la wax. Kon ba ñu dajee ba xam ne lii moo xew, xam nañ ne ki def lii nit ku mat sëkk la. Loola nag ba mu amee ba pare, moom mu toog njaareem ngir lan? Xel mu yaatu, mu leer, mu rëy, moo xam ne su ànd nag nit ñi ñëw Tuuba, kenn desul njaareem, ñépp mën nañoo xalaat ne am na lu xew. Waaye su toogee njaareem rekk moom kenn mënta xalaat dara lu dul ne rek da ngay rafet njort ci ne sëriñ bi rek dafa ubbiwul. Kon loola it dikkaat ci xelam mu rëy mi ñu waxan ngir kat li ko sëriñ bi batale mu mën a sàmm loola. Bi mu dikki bis maam Cerno bàyyi ko nag Tuuba jébbal sëriñ bi boroomam ba ñëw njaareem, la ko war lépp moom maam Cerno ca kër ga mu def ko.
Wëlbatikuwaat dem Daarul Muxti. Sëñ Mudu Moustapha nag toog jataay ba. Jataay boobu mu tooge nag, mu xam bu baax a baax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne: "Ihfaz wudda abik la taqta'hu fa yutfi'u llah nuurak." Képp koo xam ne sa wëlla réew baay la woon, nanga ko sàmm, jàpp ko, lu ko may la nga xam ne moo dig leer gu nekkan sa digganteeg sa borom nga di ca niitu ci sab xol, Yàlla dina fay leer googa ci yow. Loolu nag sëñ Mudu xam ko bu baax a baax, bëgg a taxaw nag ngir sàmm war ma jooju digganteem ak wëllëreem yi nga xam ne ñoom ñoo séqan ak waajuram wa, tàmbalee ci maam Cerno Ibra Faati. Taxawaay ba mu ci aman mooy da koo def waajur wu mat sëkk waajur, di diisoo ak moom, di dem ci moom, lum ko war a laaj mu laaj ko ko, lum ko war a defal mu defal ko ko. Ba nga xam ne amul benn yoon boo xam ne maam Cerno dina am benn sikki sàkka ci ne sëñ Muudu Moustapha mi def na ko na mu defoon waajuram. Loola tax ba digganteem ak maam Cerno doonoon diggante bu ratax lool. Ci digganteem bu rafet boobu mu séqan ak maam Cerno, noonu la ko séqan ak waajuram yépp ba ci Cheikh Anta. Xam nga ne bi mu yëg dem ak sëriñ bi te bàyyi ko ñaaxeen jaar gaawaan, Cheikh Anta jox na ko fa teraangay yëkkati baa teg ci loxoom, xamal ne sama doom ju baax ja kat tey ngan gam doon wax xëy na moom la dikk. Waaye sëñ Mudu xamal ko ne ko damay jëm njaarim. Kon teraanga jam ko war a na defal mu yëkkati baa jox ko ko. Kon seen diggante, diggante waajur la ak doom, muy lu rafet loo xam ne dox na seen diggante. Noonu it la meleen ak sëñ Masamba, noonu la meleen ak sëñ Balla Corog ñépp. Ba tax tey da ngay gis ne kàddu yi mu daan yëkkati toujours su ko yëkkati, sunu baay Cerno lay wax, wala sama baay Masamba, wala sama baay Cheikh Rafal. Ba ci jataay boobu nga xam ne gouverneur dajale na ko kilifa yi njaareem te waxan leen ne dama mënta wax ak ñépp, genn kàddu laa bëgg dégg guy jóg, ma bëggan ngeen wut kenn ku may waxal. Ba ñoo waxee kàddu ya ba mu daanu, lu Cheikh Moustapha wax, ah, loolu de comme Baye Ibra Fall ñëwut nañ ko wooye. Tey nag sëñ bi da ngay dem ci kër gis ne ka fa gën a doon gune ña wëllërante woon ak baayam nekk ca kër ga, ku ci nekk saw tur la lay jaar direct, diw, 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 te mu wóor la ne mat na la bàyyi sëkk. Kon Cheikh Moussa taxawaay bu rëy boobu nga xam ne moom la taxawoon ci digganteem ak waajuram yooyu, namu zaj la, mooy dañ koy jël teg ko ci digg bi ngir joxoñ ko ngir nit ñi mën a roy ci moom, Serigne Cheikh.
Jërëjëf Serigne Fallilou Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu ak ci leeral bu am solo boobu nga def. Ni nga ko waxee léegi rek, jut gën a guddal diggam ak waajuram yi doyoon na ci rek. Ku mas a jóge ci wetu njaamu wax ci maam Thierno, boo ñëwee nuyu sëñ Moussa dana laaj ndax jaar nga ca Baye Thierno siyaare ko bi nga daataan ñëw ci man. Nga ne ko déedéet, mu la jëlal addiya ji nga indi ci man dellu ba ca moom nga jox ko ko. Nga jóge wetu Saalum mu jaar ndax jaar nga ci Baye Cheikh Anta wala Baye Massamba, nga ne déedéet, mu ne la jëlal. Ku ko mas a nuyu la muy njëkk a xalaat yow wet goo war a romb ci ay kilifaam, mu laaj la ndax jaar nga fa, boo ne ko waaw, mu seeral jotaay ba ñëpp ne leen kii moo def nag li ma bëgg lépp. Ànd ca ak xel mu dal ak xel moo nga xamante ne nii teraanga ju mat sëkk, lépp lu muy waxtaan moom sëñ bi ni ko waxtaan ci ak ñoom, lépp lu muy joxe ñoom lay njëkk a génne seenub cër. Nga xam ne kon mag ñu sëñ Tuubaa yar defal noonu nag gannaawam, bu sëñ Moussa doxalee ak ñoom noonee jàmm rek moo cee am. Kon oustaz sëñ Cheikh Kounta, dañu lay jox yow rek ngir njëkkante ak temps bi. Nii mu ko waxee ci worma jooju, dañoo gis ne nag jamono ji worma ji moom day manqué lool. Léegi bari waa na kër kilifa yooyu dem sax, ka ca gën a doon tuut tànk ëpp ca mbooloo moom la ñu gën a favoriser. Lu tax loolu? Sëñ Moussa doole ji bari woon na lool gannaaw sëñ Touba, waaye li sëñ bi waxoon léegi rek, doole ji ma fi sëñ Touba bàyyi deesu ci xeex, deesu ci fayu, dees ciy dimbale. Tey nag daa mel ne moom dees ciy fayu, buñ ko ñemewoon loolu la ñuy wax. Kon léegi dañ lay bàyyi kàddu gi nga ñëw ci lu waral léegi worma jooju di gën a manqué, di gën a ruus, sëñ Cheikh.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ñu bokkal toogal ci jataay bi, Sëriñ Cheikh Diop ak suñu mbokk Sëriñ Mouhamadul Fadil Ndiaye. Di nuyu it mbokk yi ñi seetaan, di sant Yàlla suñu Boroom mi ñu may ak wér akuk tal ba ñu fekkee jataay bu tedd bi. Di ko ñaanit mu saxal ñu ci tool bu mel nii ba keroog suñu ruu di tàqaliko suñu jëmm. Di siyaare alxalifatul am li taifatil muridiya, ayadahu llahu wa nasara. Di siyaare it borom penc mii, di ñaan suñu Borom mu dëgëral ko te kàttanal ko. Ngir waxtu wu xat wi rek, Sëriñ Cheikh, kàddu yi Sëriñ Fàllu wax ci tedd nga gi nga xam ne nii ak jikko yu rafet ak mat gi nga xam ne wax na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, loolu ñun jàngat bi ñu ci déggee mooy dafa jël jikko yi kañu ko tuddee, muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Moustapha, boo ñuy wax histoire am, lépp liñ ciy gis mooy jikko yu rafet, jikko yu rafet yu mat. Te loolu di fadlullaahi, nga ne lu suñ Borom la, mooy seet ku ko soob mu jagleel ko loo xam ne nii ñëpp dañ ci yéemu. Alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Loolu nag kon gis nañ ne kon bi muy ñëw amoon na fi jikko yu rafet, waaye desoon na. Amoon na jikko yoo xam ne nii lislaam amul woon, bi mu amagul woon it ay jikko yu rafet a nga fi woon, mooy li ñuy wax ngor, li ñuy wax ak garmi ci ceddo ga amoon na ci yéefar yi, donte gëmuñu woon, nekkuñu woon ci diine lislaam, waaye teewut amoon na ci ñoo xam ne amoon na lu ñu doon jomb, amoon na lu ñu daan bañ, amoon na lu ñu daan rus, waaye teewut amoon na lu des nag. Ndax li tax mooy lislaam rek moo mën a yar bu mat. Moom bi alayhi salaatu salaam wax ne: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Man de dañ maa yónni ngir mu mottali si jikko yi nga xam ne nii mooy jikko yu tedd yi. Jikko yu tedd rek la ñuy nawee nit, ndax dañuy wax ne nit ki ak tedd nga am mooy diineem. Alayhi salaatu salaam, loolu nit ki tedd nga am mooy diineem, ak mbañum rusam mooy am xelam, waaye kemam, tolluwaayam, darajaam mooy jikkoom. Loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nit ki bala muy nekk ku tedd rek, fokk jikko yi rafet, ak foo mën a nekk ak foo mën a bokk. Pour nga nekk nit ku tedd, fokk say jikko rafet. Waaye pour ñu mën laa wekk, nga am mbañum rus, am looy jomb, am looy rus, am looy wattandiku, am looy weesu la sa bopp, loolu fokk suñ Borom dolli la am xel. Te arab yi dañuy wax ne: "Isaa tammal aqlu xallal kalaamu." Nit ki su am xelam évolué ba màgg rek, ay waxam daal di néew. Kon wax ju bari ji yëpp mooy xel mu des la. Ndax bu fekkonte ne li ngay wax yaa ngi contrôler bu baax a baax ne maa yalfis min xawlin illaa ladayhi raqibun atid. Kon kenn ku nekk booy wax da nga peese say baat, peese li ngay wax, xam fi nga koy jëmale. Loolu day dellu ci nit ki, fokk mu bàyyi xel diggam ak boroomam. Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa jëfe woon loolu. Lépp lu ñu wax ci ay qualité am, boo ko jàngatee da nga koy fekk ci Alquran, mbaa nga fekk ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ku ñuy wax Abadar ne ko: "Na nga ragal Yàlla foo mën na ne, te nga jëflanteeg nit ñi ci jikko ju rafet." Te wax nañ ne Sëñ Fallou wax na léegi ne ni mu doon jëflanteeg ay waajuram yi nga xam ne ni ñoom la ko sëriñ bi bàyyil, jikko yu rafet la. Jikko yu rafet rek la ko, ndax jikko ju rafet mu ngi àgg ci njëkk woo nit ci tur woo xam da nga ko caa màggal. Bàyyi diw, koo doon woo ne ko bàyyi diw, maam diw, sëriñ diw, sang bi, yaa ngi koy teral, yaa ngi koy jox. Loolu nit ku tedd moo ko man. Nit ku teddut day jàpp ne baat yooyu waru koo jox kee. Kon ak tedd nga rek lañ gis ci moom. Mu mel ni loolu suñu ko bëggoon a natt nag léegi ak fi jamono toll, dafa am benn boroom xam-xam bu wax ne Nit ñi ñeent lañu: ki xam, xam ne xam na, ak ki xam waaye xamut ne xam na, ak ki xamut waaye xam na ne xamut, ak ki xamut te xamut ne xamut. Ñeent ñoo am. Ki xam te xam ne xam na, kooku dañ ko war a déglu, boroom xam-xam la. Kooku mooy wax lu amal nit ñi njëriñ. Ki xam ba noppi waaye moom xamut ne xamut, kooku day nelaw, maanaam dafa xaw a mel ni ku gëlëm, dañ koy fëkk pëkk ne ko waxal wala leeralal. Ki xamut moom te xam ne moom xamut, kooku ku réer la, dañ ko war a jàngal. Waaye ki dansé bi nag mooy ki xamut te xamut ne xamut, allasi laa yadri wala yadri annahu laa yadri. Kooku mooy muskile bi. Ki xamut ne moom xamut ba noppi, moom xamut ba noppi te xamut ne xamut, ne su xamoon ne xamut dana xam fu muy waxee ak nu muy waxee, waaye moom xamut te xamut ne xamut. Kooku nag bu ñu ko arrêté wut mooy indi musiba. Te loolu nag mooy wuteeg jikko ji ñu doon wax léegi Cheikh Mamadou Moustapha. Ndax su fekkonte ni xam na, fekkonte ne bi mu xamee ba noppi daa xamul ne xamut, kon du mën a matal loolu. Waaye daa xam ba noppi te xam na xam na. Waaye nag mu jëlaat leneen teg ci kanamam, muy ab yar. Ab yar day loo xam ne nii Sëriñ Tuubaa da ciy bind téere, ndax mooy couleur lépp. Ab yar mooy couleur lépp. Nit ki mën naa nekk ci kaw, waaye nag ab yaram mooy tax mu yërëm ñi suuf. Nit ki mën naa am cër lool, waaye ab yaram mooy tax mu partagé ko ñi nga xam ne moo leen yilif. Te dañuy wax ne koo munta muñal ay bang-bangam matoo ko kilifa. Kon fi jamono toll ci nit ñi, ni ñuy réeree kilifa, ni ñuy réeree ab cër, man dama jàpp ne loolu buñ ko doon natt xëjut ci benn émission. Nga tàmbalee ko ci uququl walidayni, mooy nit ki ñàkk a jox worma ay waajuram. Te buñ ne waajur du caageen ne ndey dafa yem ci ndey ak baay, waaye képp kuy mbokkum baay waajur la ci yow. Moo xam sa àmm la, li ñuy wax sa baay tëx, wala sa bàjjan la. Waaye képp ku bokk ak sa waajur wu jigéen, kooku it da nga ko war a xoolee bët ba ngay xoolee sa waajur wu jigéen. Donte nag mën nga leen a ëppale ci may suñ borom, ndax suñu borom ay mayam bu koy def ci coobaram la koy defee. Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàlla buy joxe xoolul lenn, day xool nu mu ko neexee rek mu defee ko noonu. Innama amruhu isha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kunam googu nag ci lay defee lu ko soob. Moo tax mu léeg-léeg mu dem fenn seppi fa dara, def fa loo xam ne kenn du ca man dara. Waaye nag lépp loola suñ borom may cib cër, ci daraja, ci yëfi àdduna, jàppal ne am na fu mu ko jëlee indi ko ci yow, te dana mës a jógewaat ci yow dem feneen. Loolu kon waroon nañoo xool li nga xam ne manqué na ci nit ñi, ñàkk gi ñuy ñàkk a bàyyi xel ci cër bi ñu war a féetale ku leen suñ borom def mu doon kilifa ci ñoom. Tàmbalee ko ci baayam ak i mbokkam, waaye ñëw ci yaayam ak i mbokkam. Jàllee it mu ñëw ci nit ku nekk ak ka yilif, nga xam kilifteef ga lan la la ci suñ borom di xaare. Ndax bu deente ne ci diggante baay ak doom, maanaam ñàkk gee topp moom bàkkaar la, bàkkaar la moom. Maanaam doom moom fu mu moyee waajuram rek def na bàkkaar, te bokk na ci bàkkaar yu mag yi nag, du bàkkaar bu ndaw, bokk na ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne ni moom bu ko tuubut musiba da ko ciy fekk. Waaye su fekkente ne it doom ji xamul ba tax mu moy ay waajuram, waajur wa it am na ca part de responsabilité ci wet. Bu fekkente ne ca ndaw la, mooy waroon na koo teg ci yoon siraatal mustaqim, jàngal ko. Nga ñëwaat ci ki nga xam ne nii soxna la ak boroom këram, kooku dafa am lu ko ci suñu borom teg moom it, ndax fii ak digalu ko lu wuteeg digalu suñu borom rek sañu ko mooy. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi, deesu topp ku ñu bind ba tax nga mooy ki bind. Nit ki ak cër bu mu mën a am, deesu ko topp ci lu neexul Yàlla, deesu ko topp ci loo xam ne ni boo ko defee da nga cay mooy suñu borom. Waaye lu dul loolu nag, sa kilifa moom lépp lu mu la digal da nga ko war a def, lépp lu mu la tere da nga ko war a moytandiku. Nga ñëwaat ci nit Ak ki ko Yàlla booleel ci contrat muy liggéey ak moom. Mu mel ni léegi da ngay gis ñaar ñu seq liggéey, waaye bu ñuy tàmbali wax ja day nooy, waaye ci mujj ga dañuy fenqloo. Lu tax mooy bàyyante wuñ xel àq ji nga xam ne moo dox seen diggante. Ñu xool Cheikh Modou Moustapha, projet bi mu yoroon, bu ñu doon tudd tey mën nañ cee tudd projet bi jumaa ji. Am lu doxoon diggante nit ak doomu aadama. Nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa dafa wax ci téereem boobu ñuy wax ndax joxe dal xaaj ne waraaxi fii kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mbindeef mu nekk xool ci àq ko ko bind. Maanaam nit ki nu mën a mel rek xool ci àq Yàlla mi ko bind. Sëriñ bi ki defar lii, nataal bii, boo dikkoon fekk nataal bi nga saboote ko, man am na ñoo xam ne mën nañu gis ne nataal bii nga saboote kat waroo koo saboote, waaye am na koo xam ne defar gi mu ko defar moom nga yàq ko moo ko naqari. Borom caméra bi wala keneen ki nga xam ne moo jàkka ñu du ñuy filmer, bu defaree ba mu jekk am na noo xam ne boo ko sabootee moom mooy gis boppam. Parce que tax mooy moom mi ngi defar ba mbir ba noppi nga ñëw yàq ko. Suñ borom it noonu la mel ci mbindeef yi, moom moo bind mbindeef yi sàkk leen, kenn ku nekk mu xool fa ko neex mu jëmale ko fa. Kon mbindeef mu nekk xool ci àq Yàlla mi ko bind. Soo ko waree laabire nga laabire ko, soo ko waree digal nga digal ko. Kon Serigne Cheikh, mu mel ni fi jamono toll ci ñàkk a xam wala ñàkk a topp référence, loolu muskila amma la. Man dama wax ne crise la boo xam ne nii fi jamono toll nit ñi bàyyiwuñ xel cër yi nga xam ne moo war a dox seen digganteeg ña leen Yàlla booleel. Kon bu ñuy delluwaat ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci suñ kanam, ñu jël misaal namuzaj bu mag muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne nii tey bu dul woon ak moom lu bari dana jaxasoo, ndax fa mu ko jëlee woon yombut. Boo fekkee nag foo xam dañ koo bale ba mu set, fàkk ko ba mu leer, foofa dox fa day yomb. Waaye boo fekkee foo xam ne dara nekk gu fa nag nga war a tëral sos, daa gën a yem, daa gën a yomb yeggale. Waaye teewul nag yeggale it jàmbaar la. Kon ngir ñëwaat ci tomb bi, mooy dañuy wax ne kooku daal bu fekkonte ne jël nañ ko teg ko suñ kanam, xool ay jikkoom di ko roy benn par benn, jàpp naa ne jafe-jafe bii ñuy wax lu bëri dana wàññeeku. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Jërë ngeen jëf. Kon ñu dellu siwaat rek ci waxtaan wi. Jërëjëf sëñ Cheikh Kounta ci kàddu yi am solo yooyu nga leeral ci worma ji léegi ni muy manqué ci jamono ji ñu toll. Kon al oustaz Mouhamadou Fadil Ndiaye, gannaaw bi ñu dégloo oustaz Cheikh Kounta, yow itam ñu dellu siwaat ak yow rek ci li nga xam ne moom lañ doon wax rek, muy thème bi, muy worma ji sëñ Moussa joxoon mag ñi ba tey rek, loolu ci mën a dolli laat.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Xam naa suñuy tënk rek, dañu lay wax ne la sëñ Modou Moussa moom doy na sëkk ab téere boo xam ne ñooñ jamono dañ cee waran di jànge saa su nekk. Misaal yiñ la joxit nag ci digganteem ak waajuram yooyu yu baree bari lañ ci mën a wax. Doy na ci sëkk rek misaal mii nga xam ne ci màggal ak Daarul Xuddus la ko defoon, bim ko wootee te woo mbooloo mi ci jumaa ji, te ñu tegal ko fa banc boo xam ne su dikkee ca la war a toog, te Yàlla dogal mu fekk sëñ Masamba foofa mu toog ci suuf. Keroog sëñ Muudu bi mu ëgsee dafa puus banc ba ba mu sori, moom mu taxaw tiim banc ba far. Loola dalay wan ne diggante ñaari jëmm yooyu am na lu Sëriñ Tuubaa def ci ku nekk ba sëñ Masamba bàyyi xel sëñ Muudu ne tey fii mooy xalifaab Sëriñ Tuubaa, attanuta toog ci kaw. Waaye sëñ Muudu it bàyyi xel sëñ Masamba ci ne moog waajuram wa ñoo bokk wenn waajur, mu jox ko cërëb waajur ba attanuta toog ci kaw, sëñ Masamba di toog ci suuf. Kon li mbokk mi Sylla doon wax léegi, ki ne woon sëriñ boobu direct nga, yaakaar naa sëñ Muudu Moustapha moo gën a doon direct ku doon direct, te teewul mu jël cër boobu jox ko sëñ Masamba. Kon dañoo war a dellusiwaat xam ne war ma diggante waajur ak kay doomam Mënta ñàkk. War ma diggante ndaw ak gune mënta ñàkk. War ma diggante nit ak moroomam mënta ñàkk. Te ci taxawaay bii rekk la sëñ Modou taxawan ngir diriger yoon wi wépp ba teg ko tey ci nii mu aw. Ku ñëwati rek yëf yi yomb ci loo yow bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf al oustaz Modou Fadil Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne résumé nga war ma ci sëñ Modou joxoon. Waaye nag al oustaz Kunta waxe woon léegi rek bala ñu siy ñëwaat, sëñ Modou Sall Karim daa xam te xam ne xam na ba noppi amub yar. Ñaar yu da cee def lu am solo. Xamaa dégg Fall Madior, yàlla na ko yàlla dolli leer ak ñii ñuy waxtaane, mu wax ne sëñ Modou Sall Karim boo xoolee ñaari jataay yi mu njëkkoon a def lenn ci mag ñi nga xam ne sëñ Tuubaa leen yaroon ak baayam, xam ne moo jóg fekkil leen boppam, xam ne kon ware na wane na cërub doom ci waajuram. Wax ñi fi sëñ Tuubaa bàyyi di baayam ne leen yéen kat yéen a àndoon sama waajur, tamit bi woon taxawee gépp tax ngeen ko sëñ Tuubaa da doon wax ak yéen di jëf ak yéen, xamal na leen loo xam ne ñun ñi wujju sax xamuñu ko. Loola war ma mënu ko weesu, ndax xam ne waajur ma mënoo fexe ba mag ko mooy sa kilifa. Dajale seex suñu fees dell ci seen borom, su ñëwoon di imposé naan leen maay doomi sëñ Tuubaa nangam nangam la baayam waxoon ne ku waxe bakkan ñu fayee la bakkan, mën na faa juddoo. Waaye sëñ Mor ca teggin ne leen a dajale na leen maa ak yéen kat dañ noo boole woon dénkaane, ka ñu boole woon dénkaane tey jii nag jox na ma la ñuy dénkaane, ma bëggoon ñu daje waxtaan xam lii ñuy bëgg a def lu mu daal ne nag wóotu fen ci sama fi bopp, lépp lu may woote maag yéen ñoo koy bokk te ci ndigal sëñ Tuubaa yi lay jëm. Kon loolu doyoon na ci. Kon sëñ Cheikh, ci minute yu mujj rek solution bi ci lii ñu doon wax nag léegi ni muy manqué, nga dugal ñu foofu rek ci 2 minute yëkkati jataay bi.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral boobu. Xam naa bu ñuy wut solution ci lu tax amuñu wala royuñu mag ñu baax ñi ci seenum njàngale ak seenu doxin, loola moom day dellu ci nameelu suñ borom ci àdduna. Àdduna moom ba mu sosoo ba léegi jagadi gii mu mel noonu la mas a mel. Loolu suñ borom la soob. Yónni ne ay yonent yu mat 20,004, tànn ci fan 313, tànnaat ci juróom ñuy ulul asmi, muy Nooh, Moussa, Isa ak Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tànnaat ci kenn na ko yaay gën ji mbindéef. Ñooñu ñëpp dañoo ñëwoon pour defar, te ba léegi àddunaa ngi am jafe-jafe. Biñ fi jógee ay xulafaawu topp ci ngir defar, àdduna yi am jafe-jafe. Biñ fi jógee wali yuy ñëw ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ba ci Sayxuna Ahmadul Xadim, lépp pour defar moo ko tax a jóg. Waaye àdduna mel nii rek. Kon loolu na melu suñ borom la. Kon li ñuy wax mooy àdduna moom jagadi gii noonu la baaxoo. Ki bëgg a jag mooy xool fi mu jaar ba jag, mais àdduna moom nii la mel. Kenn ku nekk ne yaay natt sa bopp nag. Bu la wóoree na yow fii du kër, da nga fee jaar, yaay xool li nga fi bëgg am résultat. Su fekkee jagadi nga bëgg a àndal, nga topp sa bakkan. Su fekkee nag da ngaa bëgg ngërëmul suñu borom, nga topp ndigal yi. Wa hadaynaahu najdayni, suñu borom wax ñaari voie rek moo am, yaay xool bu la ci neex nga choisir ko. Parce que nit moom dafa am xurriya ci boppam, dafa am maanaam dafa am responsabilité ci boppam. Léegi nag kenn dong moo ko mën a gide, muy conscience am, li ñuy wax sa damir. Léegi nag dañuy jàppalante nag, wa taawanu alal birri wa taqwa mooy solution bi. Kenn ku nekk na nga ko laabire say doom nag, na nga ci jël la yonent bi waxoon: kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Loolu doy na. Kenn ku nekk seen ab responsable, te ëllëg la nga yoroon daañu la ko laaj. Kon baay ji dinañ ko laaj nu mu defoon ak ay doomam. Liggéey bi nga yor ëllëg nañ la laaj nan nga ci doon def. Responsabilité bépp bu ñu tegoon sa kaw ëllëg nañ la ko laaj. Kon na kenn ku nekk bàyyi xel ne lépp lu muy yëngu ak lu muy def ak lu muy def ci àdduna, ëllëg danañ ko ko laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon jërë ngeen jëf ñi doon seetaan émission bi. Ñoo ngi sant bu baax Serigne Fadilou Ndiaye ci waxtaan wu am solo bi muy worma ji sëñ Moussa joxoon mag ñi nga xam ne sëñ Touba leen yar, waaye jiital ca baayam ya nga xam ne ñoo sëñ Touba bokkoon lépp. Al oustaz Cheikh Kounta, ñoo ngi lay sant yow bu baax ci ni nga ko jàngate, indi ko ci doxinu jamono, niñ gisee ni muy manqué ak li waral loolu. Kon ñoo ngi sant bu baax tey jéggulu ci li nga xam ne xëy na ay rëq-rëqal yu aju ci noonu. Noo ngi koy tuub bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ñu ko waxee, suñu borom yàggal ko te wéral ko ba ay naalam ak yéene mu àggale ko, ànd ko ak jullit yëpp. Di leen sant yéen itam bu baax a baax. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.